الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu baax yi nga xam ne yéen a ngi toog jàkkaarloog TFM, seen télévision bi ngeen bëgg ci seen xol, ñu bëgg leen ñun tamit, ñu ngi leen di nuyu di wax mucc ak xéewal ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla sotti fii ci réewum Sénégal ak ci bitim réew ak mbooleem rek fu nit ku baax nekk ci kaw suuf. Ñi nga xam ne sax neneen lañu, Yàlla na leen Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Su ko boobu nag di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, ndax wax dëgg Yàlla maa la bëgg kenn mënu koo fay, te yéen seen cofeel dafa wér dëgër. Macha allahu taala, muy mag di ndaw di góor di jigéen, ñun ñëpp jox nañ leen suñu loxo xol, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq. Xam naa nag ngeen may ñu rek ñu jiital ci nuyoo bi, ndax ku am gan yokk reer. Suñu xalifa sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gi yaram mu baax moomu. Xam ngeen ne daf ñoo gane si fii ci Ndakaaru, macha allahu taala, ak xéewal yu rëy yi mu indi, dàqal ñu feebar bu bon bi fi nekkoon. Ñëwam daal am na yu bari yu mu tombeel yoo xam ne dal na xel. Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal te Yàlla nangu aajo yépp. Képp ku fa dem tàllal loxoom mu ñaanal la, Yàlla na ci Yàlla def ijaaba, te loolu tamit lu ñu miin ci moom la. Di ziyaare sama càmmiñu bopp nag, sëñ Bara Laat mi nga xam ne moo fa nekk sama buntu, waaye itam di ziyaare itam sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, macha allahu taala, moom sama doomu baay la, ñoo bokk lépp, di ko jaarale ci sama yaay booy directrice Maam Yunus Dieng. Su ko defee rek mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, waaye tamit di fàttewuñu suñu kilifa diine yeneen yëpp fu ñu munti nekk ci biir réew mi, fii ci biir réew mi ak si bitim réew, ndax ak sëtu Seyduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag soxna Baali, sama doomu ndey, sama xam tey macha allahu taala, aju màkk ji rek a tax Mbàkke Bàll nekkoon tey maag yow ñooy nekk Paris, nañ fa doon nekkandoo ci daara daayira soxna jaara boobu. Nga wax wax ju am solo, yàlla na la Yàlla may fan fu gudd, sëñ Bali Muntaxa, sëñ Bali Soaybu, sëñ Bala Bali soxna Jaariyatulaay Buso, ñëpp nga boole Mbàkke Bàlla. Yàlla na la Yàlla may nga eggalee sa sago daara ji, mbooleem loo fa def yàlla na ko Yàlla ful, teg ko ci sa loxo waajur yu baax yooyu, joxal la ko sa maam mu jox ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni la ñëpp soppe noonu nga soppe ñëpp, gor nga ku gore nga, yàlla na la Yàlla fay. Su ko defee bët sa guddi gi tey yàlla na ci Yàlla def barke, ñu am ci lu ëpp suñu njort ñun taalibe yi ak yéen sëriñ seeg ñëpp ca France, ñëpp a ngi jàkkaarloo ak yow, TFM di ànd ak yow Oustaz, macha allah. Jili nag moom dama ko mere, ndax xam nga ne interview bi mu def ak yow démb, man mi maa ko waroon a taxawee nag, ndax man maay sa cër. Su ko defee ñu nuyu la bu baax, ziyaar la di macha allahu taala. Waa France yëpp di leen wax ne nañ taxaw, ku mel ni soxna Astou Fall ñawlu na ba pare, ku mel ni soxna Binta Mam, ñoom soxna Daali, ñoom Kiné Samb, ku lim juum, waaye teg naa ko seen loxo daal, ñoom ñëpp nañu teel a dem tey ca guddi soxna Jaariyatullaahi Buso boobu. Su ko defee tamit waa Angleterre nee nañ kenn du leen fa jiite, ñoom yaa Kumba Senghor, yaa Kumba xam naa mu ngi waaj, ñoom waa Norvège, ñoom soxna Ami Diouf, ñoom ñëpp waaj pour dem ci guddi googu, ak waa Norvège yëpp, ak waa Danemark, waa Allemagne, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Oustaz Gass, macha allah, taalibe baay boobu, yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Su ko defee waa Rouen itam ñoom Adja Jeyna ba dem, kaaw jotal na ma sa nuyoo, wax na ma ko keroog. Adja Jeyna ba dem bu sam papa boobu dem fii ci centenaire, jarbaat ci Thierno Mansour Barro. Adja Jeyna ba maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di ko teg ci loxo nag sama rakku bopp di Ramatullaay Rama sama xol, Ramatullaay Jóob ci Rouen ak waa Rouen yëpp, ñoom ñaaña Fall nekk ca Màkk, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar. Su ko defee rek xam ngeen ne mbokk yi, Bés bu ñu toogee fii rek, ni ko Adja Dégéen sama seex di waxee, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ñi nga xam ne génn nañu àdduna di mag ak ndaw, ñu ngi leen di jaal, rawatina soxna maam Faati, madame Taabaan, ma ciy jaale Ndey Fall ñaari tali ak waa kër ga yëpp, rawatina sama mag Anta Fall, mu ma koy wax keroog, du Ndey Fall rek, wallaay dëgg la, ñëpp ñoo ci bokk di jaale bu baax yaa Faati ay njabootam maam Faatu, di ko jaale Adama Taban ak Maymuna Taban, madame Gumbala, di ko jaale waa AFDES ak waa HLM Grand Yoff, waaye di ko jaale itam waa ñaari tali yëpp. Su ko defee ñi nekk ci hôpitaux yi, ñu leen di wax ne yàlla na Yàlla saafara, shifa an laa yugaadiru saqaman wala alaman. Su ko defee itam ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi, duñ leen fàtte, suñu ay niti bopp, suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm, suñu ay waajur ya fa nekkandi, yàlla na leen Yàlla génne balaa Tabaski, ku nekk tabaskee sa kër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ñu fas yéenee nag seeti temps yi nga xam ne ñëpp a ngi koy waajal. Xam nga émission bi di waxtaanu diine, Oustaz Mor Thiam ma lay ziar ak Oustaz Assane, bàyyiwuma Oustaz Taïb Socé, bàyyiwuma Oustaz Abdou Karim Ba, bàyyiwuma Jili, bàyyiwuma nag Njaga Sekk, sama njagam bopp la. Oustaz Njaga, kontaan naa émission yi ak Zahrani, imam Zahrani, waa Sénégal yëpp a ngi ma koy wax ni nga koy tege ci 5 heures. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Su ko defee nag, comme ni ñu ko waxee woon rek, waaj nañu, ñaw nañu armal yi, macha Allah, jarul fóot, nañ ko lem rek ba mu baax. Amul bu ko kenn parfumé nag, bu ko kenn cuuraay, nañ ko lem ba mu baax, ñu def ko ci ay sachet yu baax, dugal ko ci valise yi, rangé ko, ndax yooyu duñ ko soxlaa fii ci Ndakaaru. Ma leen di fàttali ne leen passeport yi, carnet vaccination yi ngeen xam ne moom lañ leen joxoon ak carnet de santé yi du dugg ci biir valise yi. Yooyu ci sac à main yi ngeen yore ci ngeen koy def, ndax ku ne cëpp Madinatul Munawwara wala Jidda te yore woo sa carnet vaccination wala yore woo sa carnet de santé, rawatina fii réewum Afrique tollu ci ay wéradi, naar yi moom avion bi la indi moom moo lay delloowaat sa dëkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal, na auzu billahi min haza, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Su ko defee léegi nag, xam ngeen ne rek ñoo ngi ci waajtaay bi. Wax nañ leen ñi nga xam ne ñoo ngi waajal qiraan, ñuy waajal tamattu, ñuy waajal ifraat, ku nekk xam nga ban façon aj nga bëgg a aj, wala groupe bi ngay àndal ban façon aj lañ lay conseiller nga ànd ak ñoom defandoo ko, mooy gën a yomb. Xam ngeen ne jàng nañu fatiha yi, macha allahu taala, ñoom oustaz Ayda Mbène, ñoom oustaz Maam Awasi, ñoom oustaz Maam Kumba Ndaw, ñëpp mokkal nañu fatiha yi bu baax. Maam Awasi nag mooy la présidente de Rahma, moom xam naa ne bu may wax damay rafetaale ñeneen ñi rek, ko ci sama loxo yaay war xambay ak sama yaay Kumba Waali Jaañ, di wax Anta Sëy namm naa ko, ndax ñu ngi waajal màkk ñun ñëpp. Fatiha bi mokk na, alhamdulilahi rabbil alamina, ndax fatiha bu julli sax Sénégal asamaa ngay julli màkk, te julli joo xam ne boo demee ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ni Yàlla jox, ndax mooy yonent bi nag, xaritu Pape An boobu ak Pape Cheikh Diallo sama doomu xol boobu. Waaye nag bu ñu jógee foofu, dem ca kër Yàlla nag, 100 000 lay nekk, 100 000. Waaw, boobu nag boo mokkalulee fatiha yaay boo yow mi di dem màkk, soxna Fatimata Ba, su macha allahu taala, lii nga xam ne mooy li ñu war a demee muy fatiha bi, nañ ko seetluwaat, nañ ko jàng bismillahi rahmaani rahim bi, alhamdulillahi rabbil alamina ji, arrahmani rahim, maliki yawmi din aw maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Amin jooju nag bu ñu demee ngeen dégg imaam yi di wax, yéen ñëpp a ci war a ànd. Bu kenn wax ne ñun Sénégal duñu wax loolu, déedéet. Boo demee foofu ña fa nekk ay boroomi xam-xam lañu, ñoo dundal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn kuy dem Màkka naan nii naar yi seen diine nangam, déedéet, kenn wax loowu la, du diine naar. Foofu ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu ci xaramayni sharifayni, ca Kaaba ga, li yonent bi doon jullee, fi mu doon jullee, foofu la ñuy taxaw di julli. Kon yow bul ne mukk diine naar. Encore bi ma leen di tegal, di ngeen gis ne saa yu ñu imam bi ne allahu akbar, da ngay wax mu naan sawu sufuufakum yarhamukumullah, mooy ranger leen sàppe yi. Bu benn vigile yeeg yooyu jigéen ñiy garder wala ñeneen ñi nga dendal ñu lay xëccal ni ngay bëmaxee wala yi leen ma bu ma kenn laal, fu ma neex laay jullee. Fa inna tasfiyatu sufuf min as-salaa, ranger yi ñuy ranger ci julli yi dafa bokk ci julli gi.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dee leen jege yoo, parce que su ngeen jege yoowulee seytaane day dugg suñu diggante. Amul jàppale place nit ñi war a julli nga naan da ngay jàppal sa waa da ngay jàppal sa waa groupe, loolu amul Màkka de, amul Madinatul Munawwara. Yow boo ñëwee lalal sa sijaada fi la vigile bi wax wala policier bi ne la lalal fii lalal foofu, bu fa nekk di xuloo di yàq sa aj, bu fa nekk di ba ma xante, bu fa nekk di xëccoo sijaada fii laa koy teg ba dagg ci ay saaga. Yooyu nañ ko moytu su ñun jigéen ñi. Boo lalee nga julli su asalaamualeykum ñu ne ñu waxaat, nga dégg imam bi wax benn baat nga gis ñëpp taxawaat. Booba nag dañuy jullee ay niiw. Te lan la ñuy wax? Ñu ngi jullee ay niiw yu góor wala ñu ngi jullee ay niiw yu jigéen wala ay xale ak ay góor ak ay jigéen, bokku leen ci ndax yàlla yërëm leen. Kon defe naa la nga toogee woon nga jóg bokk ci gis kàbbar yi ni ñu koy defee, amul rukkoo nag amul sujjuut, benn sëlmal la itam. Di nga gis ni ko nit ñi di defee. Soo amee xel rek da ngay xool en général di nga taseeg ñu mën a julli noonu nga xool ko, wala nga bi nga xam ne moom nga àndal mu wax la nga xam nan la ñuy jullee néew. Julli néew nag war na bépp jullit, ndax jullit bu nekk yaa ngi xaar bés nga nekk loolu. Loolu tamit ci di ngeen ko fa dégg, di ngeen ko gis bu mu leen jaaxal. Bi ci des mooy di ngeen jékki-jékki ñuy julli ba si yàgg rek ngeen gis ñëpp rotandoo sujjuut. Loolu mooy imaam bi bi muy jàng dafa yem ci sujjuut. Loolu xam nga alquran dafa am ay sajda yu ci nekk. Bu dee imaam bi jiitee saar bi mu jàng dafa tasee baat bu ñu war a sujjuut, moom day rot sujjuut ba pare jógaat taxaw continuer julli bi. Yow nag bul taxaw naa waa lii lan la, ah lu tax ñëpp sujjuut jógaat. Boo waxee sa julli yàqu na, nga ñàkk foofu 100 000, 100 000 julli wala 100 000 julli, 100 000 wala 1000. Yow da ngay noppi yeewu muus. Bu dee mënoo sax yow taxawal rek comme xamoo ko, bul rot. Boo gisee ñëpp rotandoo sujjuut, sujjuutal ànd ak ñoom, xam ne sujjuutu jàng bi la, nga jógaat continuer sa julli. Bu nga jékki-jékki ne ñëpp rukkoo, nga xam ne rukkoo bi la, mais bu ñu sujjuutee sujjuut boobu immédiatement ñëppay jógandoo waat taxawaat. Loolu tout souvent da ngay gis ñu bëri ci africain yi wala rawatina Sénégal, ndax duñ ko miin, ñu naan waa lii moom mooy façon julli ban ak yooyu di critiquer, fekk ñun ñoo xamul. Kon su yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, te loolu yëpp dañ koy dund fële ca Madinatul Munawwara wala sa Makkatal Mukarrama wala si yeneen jàkka yi nga xam ne ñoo nekk suñu booru dalukaay yi. Ndax xam ngeen macha allahu taala ren mun na am mu tàng lool, waaye tàngaay boobu bu mun a jàpp ba nga tumurankeel sa bopp ba ñu yóbbu ay yére yu baax. Ndax Màkka kat léeg-léeg dëgg la, waxuñu nga nekk fa di sañseeg di soloo ko summeeku ak a makki yow ak jaay taar, waaye waxuñu itam nga tumurankeel sa bopp yóbbu benn xartum bu oyof oyof boo xam ne soo ko fóotee mu xotteeku foofu. Te ñun sama façon gi ñun ñu toll nii ñun, ah macha allahu taala ñun suñu yére dafay jafe. Xam nga ñun patapo fii ñun suñu yére day jafe, peut-être ñu ndaw ñi nga xam ne macha allahu taala topp ñu seen ndeyjoor, ñooñu macha allahu taala xëy na ñoom am nañu chance ba nga xam ne ah ñoom mel ni ñoom Adja Dior Silla, ñooñu dañoo garder seen taay, ak ñoom Abibatu Silla ak ñoom Soxna Fatou sama xarit boobu may ziyaare sama xaritu bopp Alaaji Maxtar Silla mi nga xam ne mooy doon directeur télévision Sénégal ak TV5, sama fans la, ma koy nuyu di ko ziyaar ak monsieur Sy ak mboolem seen famille. Ñoom ñooñu nit ñu baax lañu. Su ko defee yow nit ki nga bañ a nga yóbbu yére tuuti, waxuma nag nga ne Soxna Faat Bintu nee na nañ yóbbu li ñu am yëpp, mais yóbbul quand même yére yoo xam ne jot na, ndaxte foofu kat niroowul ak Sénégal. Foofu moom soo fa génnee say cër wala nga sol lu xat wala nga sol lu oyof, naar yee lay xët foo toll ñu naan la xaraam xaraam, ñëpp di la rëbb, te loolu nag gàcce la ci Sénégal. Kon nañu ñaw suñu ñaw yu yiw yu jot. Dëgg la, Makka dafa tàng, Médine dafa tàng, mais si biir jumaa ji su la yàlla dimbalee nga xam ne loolu moo la yóbbu ngay teel a dugg, dañ koy climatiser ba nga xam ne day nekk 16 à 14 degré. 16 degré nag xam nga ay 17 degré ñun miinuñu ko. Su ko defee nag léeg-léeg nga gis koo xam ne climat bi du ko mën supporter, soj bi commencé. Kon ngeen bàyyi xel ci loolu, xam ne biir jumaa ji moom du tàng, biir hôtel yi tamit dafay sedd guy, biir oto yi dañ koy climatiser. Peut-être yow si biti diggante bi ngay dox pour dem, macha allahu taala, ku mel ni nag ku ànd ak Arahma wala nga ànd ak Safa wal Marwa wala nga ànd ak macha allahu taala la bayka ca Alaaj Ousseynou Dia, ñooñu moom en face xaram bi la ñuy dox minute dugg si kii bi. Lu ko defee yooyu nag dafay tax nga xam ne booy dugg nga sol yére bu baax, te itam ñu muur cër yi, te julli gi itam bu ñu jullee ba pare ku mën a xaar programme daf ci baax. Teel a dem ay 5 heures 4 heures du matin, teel a am place bu baax, dugg toog bañ a nelaw aussi.
Mbokk yi, ma wax leen, rawatina yow miy aji, xam nga dafa am décalage d'horaire. 3 heures mooy suñu diggante ak Makka, wala 4 heures yenn saa yi. Su ko defee doo tàmm ba si njëkk yi sa nelaw, nga toog di waxtaan di waxtaan, fekk heure bi dem na. Moo tax boo reeri jee ba ñëw, boroosul, sangu ba set, teg sa yére sa watu sa kaw lal. Soo paree fajar gi 5 heures nga régler sa portable, macha allahu taala, jafeetul. Wala ki nga bokkal néeg ñooñu, wala hôtel bi si boppam nga wax leen ñu defal la réveil, nga ne yee leen ma telle heure, wala ñi nga bokkal groupe nga ne su ngeen génnee fëggal leen ma sama néeg. Su ko defee suñ la fëggee nga ànd ak ñoom dem julli ji. Boo demee nag, xam nga léegi 5 heures du matin yow yaa ngi tëdd 1 heure Sénégal wala minuit Sénégal. Boo tëddee minuit Sénégal dafay nekk 5 heures du matin foofu. Kon ndekete 19 heures mu nekk suñu ay 17 heures fii. Soo reeree ba pare da ngay dem tëddi jéem a nelaw. Boo sàngoo rek gëmm di nga nelaw. Waaye boo bëggee toog di làng di waxtaan, ku nekk di wax vie privée am, ku nekk di nettali, yooyu yàq yiw rek la te amul benn njëriñ. Li ngeen toogee woon ci néeg bi wax nañ def 100 istighfar, wala nañ def 100 salaatu ala nabi, wala nañu ku nekk na déglu sa morom ñu réviser fatiha bi wala ñu réviser bi, loolu moo ëpp yiw. Wàññi nettali bi li xew Sénégal ak wane sa am an ak sa mën-mën, sama kër lii laa am, samay doom di takkal, fii laay tukki, fii laay nekk, yooyu amul solo. Looy jaay ci àdduna nit a nga toog foofu di ko saraxe. Su ko defee nag ñu teel a yeewu, mais dugg si jumaa ji ba pare, macha allahu taala. Yéen ujaaj yi ngeen xam ne douche yi dañoo sori, douche Médine yi sori na, presque mën nga dox 30 minutes pour jot douche bi. Soo nelawee sa jàpp yàqu na. Ndax day rafet nag ngay jàpp ci kaw tapis yi, tapis yooyu ñu lalal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tapis yooyu nekk ci biir àjjana, yàlla tiim la ak malaaka yi, te malaaka yi mahruus lañu, madinatul mahruusa, nga xam ne yàlla malaaka yaa ngi taxaw di ko garde, jinne yaa ngi foofu. Nga jël sa ay kaasu ndox teg ko nag, parce que yow yaa nelaw sa nelawaayu bopp. Alal hëb wa sir fi sabilil xayaati faman naama lam yantazirhu lxayaat. Mbokk yi, nelaw yu bëri amul njëriñ. Nga tëdd foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, ñu nga ñëw ñu ne asalaatu xayrun mina nawmi, nga dégg ko mu neex lool, ñu ne julli moo gën nelaw. Yow nga tëdd ne mbàpp di nelaw ci biir mbooloo mu toll noonu, léeg-léeg sax ay rëcc-rëcc am ci, ku nekk di la yërluwaat di la xoolaat, nga yeewu nag xuli say bët, ku nekk nga koy xool. Gàcce googu yàlla nañ ko yàlla nëbb. Kon ndekete jàkka jooju du nelawukaay. Kon nañu régler horaire yi ñuy nelawee. Suñu demee ñu xam ne 3 jours ou 2 jours yu njëkk yi dañuy am décalage d'horaire. Su ko defee nag yow nga tàmmal sa bopp teel a tëdd. Boo reeree ba pare, amul nekk si boutique yi di taxawaalu, amul nekk si boutique yi di xool or. Demal nga xam farata bi la indi. Góor ak jigéen nag ñoo si yem. Amul dugg ci néegu ñeneen ñi di waxtaani, amul jël marchandise bi ba doo tal jaamu yàlla bi. Su borom ñi nga xam ne seen aju farata la ñu nekk. Waxuma ne jaay baaxul de, waxuma ko, ndax li yashhadu manaafi'akum, yàlla moo leen ko may. Ku mu neex sa première aj sax mën ngaa jaay, mën ngaa togg, mën ngaa liggéey. Waaye nag heure nelaw dafa am, heure yeewu am, ndax nelaw ya ñuy xaar ci biir bàmmeel, ah, ku ko xalaat war ngaa wàññi say nelaw yi àdduna. Ndax kat macha allah kenn xamul ñaata junniy at la ñu nar a tëdd ca biir bàmmeel yi di xaar bu tawal. Kon nag nañu wàññi nelaw yi, rawatina nag nga dem ci bërëb boo xam ne soo naafilaa 100 000 naafila ngay am, wala nga am junniy rakka ci naafila boobu, ndax ñoom farata ak naafila yëpp moo fa yem. Su ko defee mbokk yi ñu bàyyi xel loolu. Boo fexee nag ba nelaw ba xaram, sa njàpp toj na. Su ko defee da ngaa war a génnaat jéggat bala nga génn jumaa ji rek pour dem egg ci douche yi, mun na nekk 30 minutes. Des fois nga réer sax, ndax en général duñ ko miin, te ñu bëri ci ñun sama compagnie gi mënuñoo lire numéro yi. Su ko defee nag wala nga ne ki nga nekkal kaay gunge ma, su bañee nga mere ko, commencé di tongoog moom, di yàq sa aj, fekk yow yaa tooñ sa bopp. Lekk gi itam façon lekkin wi, boo demee nga lekk-lekk goo xam ne ndax meew dafa yomb, te xam nga ne Sénégal fii meew yomb fi, nga dem topp bidon 5 litres meew yeeg soow yi, daal di jël fruits yi teg ko di naan di naan di naan. Ah, bu ko defee tojum njàpp dalay yomb. Bu sa njàpp tojee nag, bala ngaa jot ci duus yi foofu lu leer ngay wax, bala ngaa jot ci jàppukaay yi lu leer ngay wax. Xam nga fi ñu prévoir pour naan, nga toog fa di jàpp, police yi di la dàq, ngay xeex ak ñoom, di leen tooñ wala di leen tontant, am na lu ko gën rek la sa bopp ko gën. Su ko defee lii yëpp nag mbokk yi, ah, macha allahu taala, ñu bàyyi ci xel bu baax. Su ko defee ñu ànd ak yar, ànd ak teggin, bàyyi xel si li ñuy lekk, bàyyi xel ci suñuy heure nelaw.
Bàyyi xel itam macha allahu taala ci nekkandoo bi, jiwaar bi, xusnul jiwaar. Dëkkandoo bi mooy kan? Ki nga àndal. Gis nga ñii fi ñuy jàppe, gis nga fii ñuy jàppe dafa am ay jàppukaay yu ñu defal. Gis nga lii ay kaas, xam nga fii palaasu naanukaay la, du palaasu jàppukaay. Gis nga ñii ñu ngi nii, am na ci yoo xam ne zam-zam la, macha allahu taala. Mais Médine yu bëri yu nekk ci biti du zam-zam, mais ndox mu set la. Loolu tamit ngeen xàmmee ko. Nga dem di jël say bidon di root rek ca ndoxu robinet ya te defe ne zam-zam la, fekk du zam-zam, parce que ndox yi nekk si biti Médine yu ci ëpp maa un da ngay bind, ñu bind ci maa un saalihun li surb, ndox mi dafa baax pour naan. Mais ñoom dañoo maandu, duñ la wax ne zam-zam la. Mais nag yi am zam-zam dañ ciy bind zam-zam. Mais kon ndekete ndox yi nekk ci biti du lu weex yépp sunguf la, am na yoo xam ne waaye yii nag tallaaje yii macha allahu taala yu beige wala yu orange, ndax ñoom it dañuy changer couleur yi, xaw ma ren ban couleur moo fay nekk. Tallaaje yii nag moom dafa am ñaari façon kaas. Kaas yi dëpp mooy kaas nazifa, yooyu mooy yi nga xam ne moo set. Kaas yi nga xam ne dañ koo tàllal mu ubbeeku mooy kaas mustaamala. Loolu dañuy wax kaas yi dañ koo utiliser. Su ko defee yow yi dëpp ci ngay jël, boo naanee ba pare naan ba màndi jël nag sërëxal ko ci beneen côté bi, parce que tallaaje yi muy ay glacière yooyu yëpp dañ cee def kaas yu set ak kaas yi nga xam ne utiliser nañu. Foo dem da nga ko fay fekk. Kaas moom defe naa ne que gañe marché ba moom daf maa waroon a wàll. Xam naa ne yàlla nañ toog ba ñu gañe ñun waa Sénégal marché kaas ya, ndax la lañ fay liggéey ci kaas, ah kooku moom affaire am baax na. Su ko defee mbokk yi macha allahu taala ngeen xam ne ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lii la ñu digale woon, ndax bi mu waxee ne xuzu anni manasikakum, jël leen nii ma ko defee noonu lañ koy defee ba keroog yowmal qiyaamati. Day rafet nag sa aj yow tamit nga teg sa tànk ci tegukaayu tànk sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, donte ne nag sa tànk sax du mën a fees tànk yonent bi, waaye nga teg ko ci, parce que ah li mu waxoon ne zalika wa man yuazzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Loolu nga dem di ko màggali nag mooy indi ragal yàlla, taqwa. Te yon yàlla waxoon nañu ne wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk mukk te amul leen dëggi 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 ragal yàlla. Fattaqullaha mastataatum, ragal yàlla sa kemtalaayu kàttan noo ko mëne. Yooyu dafa xewi ci ñun sax suñu âge yi ñu am, ku passé 40 ans passé, ndax yonent bi kat dañoo war a sant yàlla. Isa xam ngeen ne yonent bi diine l'islam 23 at dong la si dund, 23 ans. 40 ans lañ ko yónnee, 63 ans mu génn àdduna. Ñun ñii ñëpp macha allahu taala su suñu jigéen ñi kenn bëggu cee passé 40 ans, waaye xam ngeen ne suñu 60 ans yaa ngi waaj ak suñu 50 ans yi. Su suñu ñuy dem màkk, maam yeeg yaay yi ñu góorgóorlu macha allahu taala. Ah bu ko defee ñu xam li ñuy wuti, xam ne yonent bi 23 at képp la dund ci diine l'islam. 13 at yëpp loolu la ñu doon jàngal, bu ñu shirk, bu ñu bokkaale yàlla. Démb dégg naa oustaz Tay macha allahu taala muy wax ne amul fenn fu ñuy raay ca jàkka yonent bi. Wax na dëgg, raay loo wuñ la buntu, raay loo wuñ la xaram. Gis naa fa sax koo xam ne dama kaa gis muy mar weñ ya, ay waajile ak yi xew, ku fa dem di mar ay buntu wala ngay mar ay tapi ba gàddu fa loo xam ne doo ñibbisi, di nga xam ne kenn mar loowu la. Yonent bi mar loowul kenn de. Foofu ziyaar bi ci làmmiñ la nuyoo, assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya xayra xalqillah, assalaamu alayka ya man arsalahu rahmatan lil alamin. Yooyu baat yu baax yooyu boo ko mënulee ci arab nga wax ko ci langue bi nga xam ne moom nga dégg macha allahu taala. Nga nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ziyaar ko macha allahu taala, yóbbante ko nag nuyoo bu la nit yóbbante woon. Képp koo xam ne waroon na dem Màkk te demul Màkk, wala bëggoon na dem te demul, yow yàlla baaxe la nga dem, yal nañ ko yàlla defal. Ndax ñoo ngi ñaan nag àjjuma bi tey bu dellusee fekk ñu nag nii ñu toogee nii fii ci TFM, man ak oustaz Pape Hann ak ñoom oustaz Mor, fekk nag ñoom ak oustaz Jili ak ñoom Njaga Sekk, ñu toogee ko nag ca rawdatu Sharifa, toog nag ca Màkk nag di leen def nii loxo nag, di leen wax ne ñoo ngi fii ci rawda, ci saaxatu rawda, di def nag émission waxtaanu diine fii ci TFM. Bu boobaa nag macha allahu taala booy nuyu yonent bi nga nuyu ko, nuyu Seydina Aboubacarin Siddiq tagg ko, nuyu Seydina Umar, nuyu nag dem ca saxaaba yi def kulul mazaraat, dem Màkk, dem nag Arafat. Tey nag laa bëgg a indi nag xutba bi bala maa ubbi téléphone yi, ndax macha allahu taala Adja Fat Diouf ca Évry ak ñoom dëkkandoo daali ki nga xam ne mooy nijaay jarbaat ci Alaaji Seexu Caare, Macha allah jaala jëy na ba jiggoo sama saa borom salo sama saa ndeysaan libaas ja borom kër aram jàppale ñoom ñëpp ñu ngi dugg macha allah di kontaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu wëree Kaaba ga ba génnee, nee naa leen loxo bi bi mu ko génnee di yëngal, yéeféer yi nag jaaxle nañu, ña nga naan waa ñun ndax dañoo bëgg a jommi, alaysa haza muhammadan, xanaa du kii mooy Muhammad mi nga xam ne allazi xaraja min Makka muxtafiyan qabla awaamin qalila, il y a quelques années fii la ñëwoon bi muy génn di daw dem aari abi sawri fu mu làqatu woon ak Abubakarin Siddiq ba pitax ma ak jargoñ ba, pitax ma nen jargoñ ba ràbbal ko, te foofu yëpp dinañ fa dem ziyaare ji ko. Ñu ne xanaa kii du Seydina Muhammad moo ñëw fii tey ak téeméeri téeméeri junniy nit, non seulement di ñu wax ne ku bëgg jàmm demal dugg sa kër wala nga dem ci Kaaba gi wala allahu akbar. Waaye nag yàllaa ko waxoon, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, dinaa la jox ba nga téye sama loxo. Joxeel bi nag yàlla du xaar ba àllaaxira di ko ko jox, fii la tàmbalee keroog ci xajjatul wadaa, ma nga naan laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu anjaza wa'dahu wa nasara abduhu wa hazama al ahzab wahdahu. Lii yëpp yàllaa ko ko defal. Loolu nag yow yaa ngi koy def nag ci biir Kaaba gi, góor ñi ndeysaan di génne seen prëg yi muy yëngatu, ñuy wane doole ji nga xam ne moom la lislaam boole ko kaddu yu am solo yi, jigéen ñi muuru yiw ànd ak seen njàpp. Moo tax li ma leen doon tere rek ci lekk gu ëpp geeg naan geeg yooyu, xam nga booy tawaaf bu sa njàpp tojee rek tawaaf bi day yàqu. Loolu nag la ñu dem ba jour Arafat, xam ngeen yow mu saamina, ñu daal di soluwaat ci hôtel yi, sanguwaat, solaat armal yi, macha allahu taala. Dem nag dem Muna, wax naa Muna ne leen julli ñeent yëpp dañ koy wàññi, parce que léeg-léeg nga réeroog sa waa groupe wala sa waa néeg, te war ngaa xam au moins minimum li nga xam ne moom ngay jaamoo yàlla. Su ko defee macha allahu taala, julli tisbaar ñaari rakk, takkusaan ñaari rakk, timis ñetti rakk, gée ñaari rakk. Su ko defee nag nga tëdd nelaw, wala nga de safa witr moom sunna mu akkada la, moom baax na nga def ko ak ñaar rakka fajar, dafa nekk sax di naafila. Jëlal sabaalal sa borom, jàngal alquranul karim, waxal lu baax, jàppaleen ñi nga xam ne ñoom nga nekkal. Tëraay bi ni mu toll, bu ko xultu, bu ko xeex. Nee naa symbolique gu bàmmeel la ak cimetière ya, doone fii laay tëdd, diw laay dendal, wala ma wax naa maa awa si laay tànn, wala madame Ndaw Fatmata, wala Fambooj, wala Mbène Diop, ndax ñoom ñooy chef de groupe yi. Góor ñi tam ñoom Alsane Diallo wala docteur Mballo wala Ousseynou Dia. Déedéet, amul loolu. Koo dendal rek, parce que moom la la yàlla dëkkaleel bés boobu. Nee naa nag julli yi dañ koy wàññi, mais kenn du ko boole. Waaye nag ñu ngi dem Arafat, xëy nañu fajar, kaar yi ñëw. May wax nag sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi waaraate, ustaas yi, ñu moytu téere yu xonq yi. Dëgg la, ay Ibnu Ashir, ay Minhajul Muslim, ay Laxdari yu baax na lool, wax dëgg yàlla, waaye nag dafa am dépassé, dafa am lu ci dépassé wu. Gis nga boo jàppee loolu di wax naan yow ma saamina ca bëccëg ba ngay jóge Màkka daal di dem Muna, boo fa jógee xaar ba la lendemain ca ëllëg sa ca midi ga ngay dem Arafat, wóor na yàlla fa la la aj ga di bàyyi. Yëf yi dafa changé, dafa am ay innovation yu ñu def, ndax fu ay 3 millions, 4 millions, 5 millions di tase, nga bëgg ne ñëppay départ ndoo telle heure, du sotti. Moo tax ñoom dañ ko aménagé. Kon boo demee bul yóbbu sa Laxdari yu wala sa Ibnu Ashir wala sa Asmaawi yu, daa di ne loolu ñu ca bindoon ñu koy jàngale yaa 1800 ya ba léegi 1700 ya, nga defe ne loolu la ñuy jàng ren. Fatwa nañu ay fatwa yoo xam ne gënoo leen dégg diine. Soo demee na nga tënku ci loolu, heure jamra yi ngay wax dem ci Arafat. Ñu bëri yow mu taamini si guddi gi sax léegi à partir de minuit wala timis la ñuy commencé dem fanaani. Boo ca tombee ñu ne la yow sa groupe ci lay dem, demal si jàmm ak salaam. Boo demee nga tëdd, yàlla mi ngi koy jox, xam na li nga koy jox lan la, parce que yàlla xam na lu nekk ci xel yi. Te niyatul abdi ablaw min amalihi, yéene bi moo am solo. Su ko defee buñ la nee jógal, wa atiu ulul amri la yàlla wax, atiu llah wa rasuluhu wa ulul amri, topp leen yàlla ak yonantaam ak borom mbir yi nag. Suñ la nee jógal nga ne duma dem parce que damay xaar ba midi pour dem Arafat, buñ la fa bàyyee alxajju Arafa doo am aj. Kon nag heure buñ la joxee kaar, jógal nga dugg si kaar yi nga dem, te bul buuxante, bul ba ma xante, bul jël kaaru jàmbur. Su nag voyagiste privé yi léeg-léeg ñu am ay guide yoo xam ne dañuy dem daal di buuxal naar bi bax siis ko, daal di jël sa kaaru nawle. Loolu gàcce la. Su góor ñi jàppale si jigéen ñi, parce que foofu dëgg la, wa ma kaana li muminin wala muminatin illa qada allahu amran wa rasul an yakuna lahumul xiyara. Te yàlla dafa wax sax ne Góor ak jigéen foofu Yàlla daf ñu def ne boole ñu ci jaamu Yàlla bi, ñu jàppalante te jigéen ñi takk. Soo amee say jigéen ñu jóge sa réew ñëw, ngeen gis naar yi ni ñuy dimbalee seen jigéen ñi. Kon yéen góoru Sénégal ñu ma ko war a wax, ñu baal ma àq de, dëgg la am na ñu baax lool, waaye am na ñoo xam ne ko tur mu ne ah du yéen a woote parité, res leen ko, ah yéen a fi woote parité. Loolu amul solo. Ku ànd ak sa yaay jàppale ko, ku ànd ak sa jigéen jàppale ko. Aussi ñu xam ne mahram aussi du jëkkër kese, sa doom bu góor mën na nekk sa mahram, sa càmmeñ mën na nekk sa mahram. Yooyu yëpp dañ ko war a yaatal. Moo tax diine ji waruñu ko nekk mu nekk shay'un jaamid. Diine ji dafa war a nekk loo xam ne day am ay fatawa, ndax yonent bi waxoon na ko, lan yushad diina ahadukum illa alabahu, yassiru wala tuassiru. Yombal leen, bu leen téeŋal diine bi, jàpp ko rek dangal ko ba mu dang. Bu ñu waxee nga naan man ngiru Maalik laa nekk, waa ñi dara lañu xamul diine naar yi li nga xam ne ñun ca dëkk ba nangam. Déet déet papa, déet yaa booy, du noonu, du noonu de. Da ngay jéem a xool li nga xam ne ñooñu gënoo leen a xam aj, gënoo leen koo mën. Ñu ko bu ko defee ñu defe ko noonu ñu waxee, ñu dem nag Arafat, ila arafatillah, foofu nga xam ne ndeysaan fa la Yàlla di taxaw. Nee naa ci asamaan bi ñu tiim naan malaaka yi ñii ngeen ma waxoon ne bu ma leen bind, ndax buñ leen bindee ñu yàq àdduna, ah ñii de xanaa bokkuñu ci. Malaaka yaa nga naan Yàlla subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Ndeysaan ñu ngi naan Yàlla jéggal ñu. Mu ngay wone nag, nee naa macha allahu taala, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dina wone ku nekk. Ma ngay wone ñoom alaaji ma xam saw kaawam ma xam saw mi de salmin ma mi de juuruma mi wayrima yiide, kono noon bernde nde nane ma ɓinguel nene kadi na salmina alaaji ma xam saw fële ca Daara Jolof. Mama machallahu taala, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, ñoom Xaadim Mbuub ca Touba macha allahu, ñooñu ñëpp, soxna Fatou Bey jot naa yóbbante bi ci loxo Faat Kan, ñoom soxna Ami Ndour macha allahu taala, yaay Kumba Senghor wax naa la yow ci xol bi nga nekk, Fatimata Dabo moom incha allahu taala, ñoom ñëpp jàpp ci aj bi pour aj bi jëm kanam. Ñoom waa HLM Grand Yoff troisième tranche, Khadijatu Diagne, Soda Ndong, Astuli ñu gën ko Awali, madame Aydara, ñoom ñëpp di waajal baytullahil haram. Yàlla ngeen eggalee sago. Su ko defee nag ñu dem nag macha allahu taala, jóge mun naa sol suñu yére yu weex ya, suñu mënee xëppoo ndox ca Arafat baax na, buñ ko mënulee ñu dem ndànk toog ci tànt yi ndeysaan nag di sabbal di xaar. Xamoo kan la Yàlla di wone, xamoo ma Sàmba lay wone, xamoo ma Demba lay wone, ndax Yàlla kat nee na foofu la waxoon yonent Yàlla Muhammad ni ko yëf yi nekkul ci mbubb yu rëy yi, nekkul ci xeesaay bi, nekkul ci der bi, nekkul fenn, mu ngi nekk ci taqwa, ragal Yàlla. Fa la waxoon yonent bi ne ko kullukum li aadam wa aadama min turabin laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwallah. Fa la ko waxee woon Sayduna Muhammad. Mu taxaw nag ca jabalu rahma ndeysaan, ca suufu montagne boobu nga xam ne macha allahu taala ñi ñuy àndal màkk miin nañ ko, ndax bu aj gi passé il faut que ñu dem yendu ji fa, taxaw fi yonent bi taxaw woon wax discours ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga sol armalam ba, mu nga naan isma'u ayyuhan naas, ñëpp na tekk. Baatam bu tedd boobu amoon ku koy jottali, dinaa leen wax tur bi ci kanam. Yooyu yëpp gis ngeen Oustaz Tayib nag moom dama koy porter plainte, parce que dafa amoon benn soxna yonent bi bu ma dencoon turam, dégg naa démb mu koy maye gratuitement. Waaye Oustaz Tayib sama kooku dama ko doon denc. Yow tamit nag danga maa lu tax nga def ma loolu, te xam nga ne dama ko doon denc, ndax nee naa leen Xadija moo tëdd Màkka ak keneen. Yow dégg naa leen nga waaw, ala kulli haalin jabaru yonent yi ñaar ñi fa tëdd daal di wax tur bi xaatim Oustaz Tayib, te yow dama ko doon denc pour Màkk. Ah yow il faut ma porter la plainte. Waaye dinaa la boole Oustaz Pape Hann mu réglé ma ak Oustaz Mor, buñ la satoo ñoo lay mën. Su ko defee yonent bi nee na ayyuhan naas, ñëpp na tekk, mu ne isma'u minni fa inni laa adri la'alli laa alqaakum ba'da aami haza fi mawqihi haza. Cey waay déglu leen Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma nga naan ee yéen nit ñi déglu leen ma, déglu leen ma man Seyduna Muhammad fii ci Arafat. Fa inni ni ki man laa adri xawma la'alli laa alqaakum ba'da aami haza fi mawqifi haza. Mun na am man tey laay mujjee gisanteeg yéen, mun na am at bii tey woote wii ma leen di woo, mun na am ren mooy sama dernière taxaw ci fii ci Arafat. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na dëgg, parce que at boobu mooy mujjantelu atam. Xëy na moom bi mu koy wax xam na li mu xam, ndax boobu Yàlla woo na ko ba tàggee ko boppam, ndax nee na ko Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diinan. Booba Yàlla tàgge na ko moom Seydina Muhammad. Ñuy ñaan ñun ñi nga xam ne ñoo ngi dem, te Yàlla nañu Yàlla mottali dem bi, mais buñ demee Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu at. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax nit ñi naan leen: ayyuha nnaas, inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haza fi shahrikum haza fi baladikum haza. Ee yéen nit ñi, na ngeen xam ne der, xaste, wax lu ñaaw, macha Allahu taala, araam na bés ni ki tey. Yàq sa mbokkum jullit araam na. Mu ne mun na am dootu leen ma gisati at mii, mooy déglu leen ma bu baax, ndax sama wax ji mun na am mooy sama mujjantalu wax ak yéen ci mbooloo mu toll nii. Su ko defee ñuy ñaan ñu may ñu tuuti ñu jàllale téléphone yi. Macha Allahu taala, ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàggoom boobu dafa am solo yi ci nit ñi, am solo ci discours am bu am solo boobu nga xam ne. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar.
Yàlla nañu Yàlla nangul.
Maa ngi lay nuyu lu bëree bëri.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu nuyoo bi.
Man la ko doon Fatou Bintou, dëkk Touba Mbacké.
Waaw, soxna Fat Bintou, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Fatou Bintou Sall.
Fat Bintou, soxna Fat Bintou Fall, na nga def?
Sall, Sall.
Sall, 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 Sall. Ah, yow xanaa doomu président nga?
Ah, sama càmmiñ la.
Ah, sa càmmiñ la. Waaw, kon moom mu ngoog, yow yaay càmmiñu Macky Sall ak soxna Nene Sall ak Dieynaba Sall ak Roqaya Sall. Waaw, waaw, kontaan naa si
yéen. Waaye Touba gëstu gëstu ko, dama kontaan ci yow trop.
Wallaay, ñun ñoo gën a kontaan si yéen.
Chaque jour ma lay woo nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu ngi fexe ba jot ma.
Wallaay, dëgg la, dëgg la. Ligne bi la, ñoo ngi jéggalu di nuyu waa Touba yëpp, di leen ziar.
Maa ngi ñaanal.
Waaw, amin, amin, amin waay.
Maa ngi ñaanal nag ma may ci muuraay ak yére yi.
Amul benn problème, loolu yaa ko moom, yaa ci yow la yàgg. Yooyu moom boo ñëwee yaa ko moom, kenn moomu ko, ndax ay nit ñu baax rek ñu koy jox. Macha Allah.
Nga jox ma téléphone.
Waaw, bu soobee Yàlla, bul quitté, vieux dina la ko jox léegi, incha Allahu taala. Wallaay, jërëjëf Sall.
Jërëjëf.
Waaw kay, kontaan naa, Yàlla na la Yàlla fay. Waa kay, dégg ngeen mbokk moomu wootee fële, sama turandoo wootee ci Touba Mbàkke. Maa ngi ziyaar waa Touba yépp, comme ni ma ko waxee woon rek ci tàmbali bi, suñu gan gu tedd gi ñu am fii ci Ndakaaru, muy Sëriñ Sidi Maxtaar, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Su ko defee rek, Arafat, yonent baa ngay wax naan, mu ne nag: ee yéen nit ñi, ayyuha nnaas, man kaanat indahu amaanatun li axi fal yu addiha ila man itamanahu alayha. Mu ne képp ko am dénkaane, delloo ko, waaye képp ku yor bor itam fay ko, wala nga dem wax ak borom bor bi bala ngaa dem Màkk, ndax dem Màkk yore bor itam xeluwul, te bor yi ëllëg yowmal qiyaamati daf ñuy tardeel. Moo tax yonent bi doon na wax sallallahu alayhi wa sallama, su nit génnee àdduna, mu ne: ndax seen mbokk mi dafa am bor? Su ñu nee waaw, mu ne: jullee leen seen mbokk mi, mu daal di koy won ginnaaw. Xam nga ne ku yonent bi won ginnaaw, dangay war ngaa tiit. Kon ndekete bor yi nañ ko fay, buñ ko mënul fay, nañ waxtaan ak ñi ñu yoreel bor, jox leen dig, te dig boobu itam ñu respecté ko. Moo tax mu ne képp koo xam ne am nga benn dénkaane bu la sa nawle dénkoon, rawatina ku génn àdduna dénk la alalam, macha Allah, wala mu def ko ci sa compte, wala mu jël kayitu këram bind ko ci sa tur ndax doon rawale alalam, waa allo, bu génnee àdduna delloo ko njabootam. Waa, bismillah. Allo.
Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ko Adja Dieynaba.
Adja Fatou Bintou.
Adja Fatou Bintou.
Eyyi, ko Fatou Bintou Diop.
Diop.
Eyyi kay.
Ande ko Haalpulaar?
Eyyi, ko mi Haalpulaar de. Onon son njii bonɗo maade tan sikkaton ko séeréer. Mbimi son njii mo yooɗaani tan sikkaton ko séeréer. Mi wonaa séeréer de, ko mi Haalpulaar.
Alaa, an ko ƴiiƴam maaɗa haali ko, wonaa haal yiide nde tan.
Bisimilla ma.
No mbaɗɗa?
Jam tan ni, alhamdulillah.
Aɗa selli?
Mawɗum ni.
Jam tan woni toon?
Barikalla, machallah.
Alhamdulillah.
Barikalla. Innde nde e ɗo to noddata?
Ɗo noddirama Fouta Tooro.
Fuuta Tooro Fuulay ko Mbaal.
Eyi.
Eyyi, holi on e wuroji amen?
Allo?
Holi on e gureji amen?
Mbeɗen ga e diwanu natirde Fouta Tooro nde wiyete Fanay Jeeri.
Fanay Jeeri. Fanay naaɓe mbi hay goto memata leydi mumen. Aɗa andi de, hay somi anda penne mbiɗa nana. A Fanay naaɓe wi hay goto memata leydi mumen.
Ala, e pourtant menen meɗen hen de.
A gasi noon. Min noon mbiɗa juuruma, mbiɗa salmina Fanay naaɓe foof.
Wallay min ɓuurma juurade, min ɓuurma salminde.
Wallay mi weltima e ma. No inde nde?
Mbeɗe min wiyetemi ko Harouna Bari.
A an joom galle o kaw wiyete ko Mamoudou Harouna Diath.
Harouna Bari, Harouna Bari.
Eyyi, min joom gallam wiyete ko Mamoudou Harouna Diath, mbimami miɗo wiyamo kaw ka tokora makko. Waa kay yow sax yow kii baa ngi am dafa am réseau ci suuf. Bisimillahi Mamoudou Harouna, mi weltanima, mi salminima ka woyam. Ayo bisimilla mbokk.
Allo.
Allo, salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salam, no mbaɗɗa?
Aywa, aɗa selli?
Mawɗum ni.
No mbiyeteɗa e to noddirta?
Min mbiyeten ko Habi Ndiaye.
Habi Ndiaye.
Eyi, Habi Ndiaye to France.
Habi Ndiaye, an mete jeeyaɗa ko Madina Ndiaye ɓe?
Ala, wallay jeeyami ko Bundu.
Bundu, eyyi, bisimilla ma seydi Ndiaye, mi weltanima.
Aɗa selli?
Mawɗum ni, alhamdulillah.
Mawɗum ni, alhamdulillah.
Mbara aɗa parana hajju o ka jaahowo walla aɗa jogui yimɓe tan fodɓe yaade?
A mi jogui kam yimɓe fodɓe yaade. Kam Allah newnan ɗo.
Amin amin, yo Allah newnane ɗum ɗon.
A
Ha jaaha e jaam annene.
Amin amin, yo Allah waɗ ɗum.
Aywa, ɗo gonɗa joni holto guurata?
Min ko France gonmi wallay.
France, no France naaɓe mbaɗi? Miɗa salmina France naaɓe foof.
Jam tan wallay, min koɗmi ko Poissy, kono jinnaɓam koɗi ko Miro.
A Roissy to oɗo en no ɓe mbiyete kadi Zeynabou Aissatou Diop en. Joom suudu cubbo.
Eyyi.
Eyyi, gasi mi arino toon, mbiɗa salmina ɓe.
Mamadou Mori Fat Thioubou.
Ay kay, ɓen foof koɓe sehilaɓe, mbiɗa salmina Poissy naaɓe foof, madame Sarr en. Wallay mi weltima, mi weltima, a jarama.
A jarama.
Eyyi kay, mi salmini Miro naaɓe, wala siyama Chérif Macky Sall.
Eyyi, maɓe nodde, mi ƴettu numéro ma.
Eyyi kay, mi weltima, mi weltima seydi Ndiaye e Ndiaye miñum kaw gonɗo toon o foof. On jarama, mi weltima. Eyyi kay, ñallen e jaam. Mi salmini Poissy naaɓe foof, Halpulaar en, Soninke naaɓe wonɓe toon ɓe foof, famille Cubbo o foof e joom suudu makko kamɓe foof, e Ndiaye gonɗo toon o kamɓe foof mbiɗa salminaɓe, on jarama.
Amin amin, a jarama.
Eyyi kay, ñallen e jaam.
Amin amin.
Eyyi kay, salamu aleykum wa rahmatullah. Bisimilla wiye mun nga ma jox ki si topp. Aywa, salamu aleykum.
Allo.
Waaw mbokk, bisimilah.
Waaleykum salam.
Waaw, ñoo ngi lay ziar, tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi woote fii Tambacounda.
Tambacounda, bisimilah, noo tudd?
Bopp la. Man la Maam Seynabou Sakho.
Waaw, soxna Zeynabou Sakho, maa ngi lay nuyu, naka mbokki Tamba yëpp?
Maam Seynabou Sakho.
Waaw, Sakho, Sakho Ilimaan, maa ngi lay nuyu.
Ñëpp a ngi lay nuyu, sopp la rek ak bëgg la ci suñu biir xol yi.
Wallaay maa ngi lay nuyu waa Tamba yëpp. Ñun ñoo leen gën a sopp, macha allah. Ah, may nuyu soxna Ndeye Mbacke ak sama jaamu boobu madame Dem Siga, ñoo ñëpp maa ngi nuyu waa Tamba, sama yaay Ramatoulaye Dem, madame Cheikh Dem, Salimata Dem, ñoo ñëpp famille Mamoud Dem bi nekk foofu Tamba yëpp maa ngi leen di nuyu. Aywa bi joxaat ma ki si topp. Bisimilah mbokk.
Ya bisimilah.
Asalaam, waaw yaa booy, bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, tur bi ak.
Man de maa ngi la seetaan nii.
Waaw.
Hollande laa nekk.
Hollande, macha allah, ca meew mu bëri ma, macha allah.
Waaw waaw.
Ak galaas gu neex ga.
Roxi Sonko.
Ah, Fatou Sonko, maa ngi lay ziar bu baax Sonko.
Roxi, Roxi Sonko.
Ah, Roqiyatu Sonko, Roqi maa ngi lay nuyu bu baax.
Baax na.
Naka mbokki waa Hollande?
Ñu ngi fa.
Naka suma mbokki Gambie yi nekk foofa?
Ñu.
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñoom ñëpp defuñ dara.
Waay man yooyu, man yéen ay sama xarit, yéen rek laa bëgg waay, yéen a baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waay waa Gambie, Gambie yaa ñoo baax te mën a xam ne ñuy tere la gan ak ni ñuy gungee gan. Jërë ngeen jëf.
Wax dëgg, jërëjëf yow tam, jërëjëf.
Billaahi.
Waaye ñoo dimbale fii Europe trop.
Wallaay dëgg la, jërëjëf Roqiya.
Fii soo fi nekkee, su la Yàlla dimbalewu rek nga réer, soo déglu waare rek di nga réer.
Dëgg la, dëgg la Sonko.
Waaw, waaw.
Waa
man nag dama doon laajte, suma waajur yëpp dañoo gaañu, comme yaa ngi wax si mbiri aj mi.
Waaw.
Ah, comme soo buggee comme defal aj sa waajur, ndax di nga ko mun a def, ndax doo ko mun a def, moo tax ma ne xaaral ma woote ma laajte.
Waaw Roqi, dinaa la tontu léegi, macha Allah, tey ligne bi ma tontu la. Bu sa waajur génnee àdduna, mën nga koo ajal bu góor ak bu jigéen, ñoo ci bokk yem.
Waaw.
Waaye nag condition bi mooy na fekk yow nga aj ba pare.
Waaw.
Bu fekkee ajagoo, doo leen mën a ajal, parce que yow farata la ci yow, ndax aj mooy juróomeeli ponk lislaam. Yow da ngay demal sa bopp ba pare nga aj.
Waaw.
Boo ajee ba pare nag, bu déwén saa nga ajal sa yaay wala nga ajal sa papa, ba ñoom ñëpp, famille bi yëpp, ko ci bëgg a ajal nga ajal ko ko. Wala nga fekk ku dem Màkka ba pare nga jox ko billet bi, moom mu dem ajal ko.
Waaw, baax.
Waaw kay, waaw kay, loolu lañ la siy tontu. Jërëjëf waay Sonko, nuyul ma waa Hollande yëpp, macha Allah. Gis ngeen sama mbokki Gambien yi, sama xaritu xol yooyu, ñoom soxna Ami Diouf, Umu Salaan, Adja Ndey Caam, bu ma limee ñoom Amina Silla, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allahu taala, ñoom Oustaz Gass, Ramatulaay Lo. Am na mbokk mu laajoon bi may ma tuuti, am na moo waxoon keroog ne dafa am ku ko wax ne jamra yi dañ koy sànnee càmmoñ, boo ko sànniwul càmmoñ sa jamra yàqu na. Boroom xam-xam yi ma wax yëpp nee nañ ma déedéet, loolu yàqul jamra. Jamra moom sànni ko, yaa xam ndeyjoor bi, càmmoñ bi, foo ko mën a sànnee, l'essentiel mooy na dal fi mu war a dal te na dugg ci biir fi mu war a dugg. Nekkul nag ay mbalka léegi comme bu njëkk ba teen ba amoon, léegi miir bu yaatu lañ def, def ko juróom wala juróom quatre, ñeenti niveau foo ci. Voilà, gis ngeen mu ngi nii. Ah, man daal maa kontaan ci waa régie, yéen da ngeen a maîtriser li ngeen di def. Gis nga miir bii la ñuy sànni léegi, nekkatul ay teen. Loolu xewi na ca vie la. Vie moo def lii, maa vie kontaan naa si moom, yàlla na ko Yàlla may billet Màkka ñu ànd, ndax xam naa bu ñu àndee dara du ma naqari. Su ko defee gis ngeen noonu lañ koy sànnee. Nee nañu nag boo ko sànnee loxo ndeyjoor bi, ñëpp gis nga fii ñëpp, boo ko sànnee, bu dee am na ñoo xam ne gauche lañu, loolu daal du ci charte. Waxoon naa leen itam ne man liiruma loolu, moo tax ma teeyoon ci, mais borom xam-xam ñoom Oustaz Fat Kayre, ñoom Oustaz Fatima Kane, ñoom Oustaz Aïda Kassé, macha Allahu taala, ñoom Oustaz Marème Lo, ñëpp jàpp nañ ci, Bintu Zahra, muallimaat, murabbiyaat, ñoom ñëpp laaj nañu, tontu nañ ma si Oustaz Soumeya, yàlla na leen Yàlla fay. Su ko defee kon ndekete loolu du yàq jamra, sànnee ko càmmoñ wala ndeyjoor. Li ñu bañ rek mooy nga sànni ko wala nga for xeer yi ñu sànni ba pare di ko sànniwaat booy dem. Bu dee jamratul aqaba bi ñuy def jouru tabaski boobu juróom-ñaar la, mais yeneen ñetti jamra yu mujj yi bu nekk 21 ngay jël, bu nekk juróom-ñaar. Nga bañ a def nag soxna Lidia Fall, suñu mbokku Ndar ba na mu defoon, ñëw rek daal di ne ñu ne xam ne ñoom jamra yi ajarato yi dañ koy tuddee yaay, papa, maam, mu ñëw rek daal di koy jox doom ji, daal ne ko ii nga séddale ko yaag sa yaay ak sa papa. Déedéet, duñu noonu. Da ngay dem ca doom ja jox ko juróom-ñaaram, dem ca yaay ja jox ko juróom-ñaaram, dem ca papa ja jox ko juróom-ñaaram, noonu ngeen koy tudde. Waaye doo dem rek jox yaay wala papa ne ko séddal say doom. Sama mbokki waa Ndar yi ñu baal ma nag, ñoom Lidia Fall ak ñoom Maam Mari ak bàjjen ma jigéen, ñu xam ne du noonu. Su ko defee ku nekk da nga koy jox juróom-ñaaram, te par benn ngay sànni. Soo ñëwoonoo sànnee juróom-ñaar yépp itam benn sànni nga am. Kon da ngay taxaw bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, ba muy juróom-ñaari xeer yi. Nga jëlaat sa yeneen juróom-ñaari xeer, demaat ci deuxième bi sànni ko, demaat ci troisième bi nag dinañ la won orientation bi, nga daal di wàññeeku ñibbi Muna. Deuxième jour bi nga def ko ñaari fan bu la neexee, wa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi. Bu la neexee nag nga xaar troisième jour bi, boobu itam da ngay sànni jiwaat nag soog a ñibbi Màkkatal Mukarrama. Loolu mooy li nga xam ne mooy jamaraat yi. Su ko defee yéen ñu jël beneen auditeur bi, nga xam naa li des ci waxtu wi, téléspectateur, auditeur, xam nga ñaa yëpp la ñu boole ndax rajo bi nit ñaa ngi déglu. Ousmane Ndiaye maa ngi lay nuyu, moom it yore oto bi fii, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, bisimilah.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Waa mbokk.
Waaw, tata Fatou, ça va?
Waaw, ça va, ko kan la?
Rokhaya laa tudd, maa ngi lay woo depuis Paris.
Waa Rokhaya, naka waa Paris?
Ça va, ñëpp a ngi ci jàmm, Tata Fatou, dañ maa neex.
Ah yow, man waa Paris rek laay wër taay sa maa ngi wut nationalité, bu ma amee rek, bu ma amee nationalité foofu laay ñibbisi.
Léegi nag xol. Sama xol tooy na.
Kontaan naa. Waa Roqaya, gis nga ko de, ñu ngi lay ziar bu baax. Xam nga rek yonent bi moom dafa sori ci suñu biir xol yi.
Billaay dafa sori suñu sang bu tedd bi, yal nañu Yàlla taas.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin, amin waay.
Man nag yal na leen Yàlla yóbbu ci jàmm, sama yaay dafay dem ren.
Ah, sa yaay day dem. Ah, yàlla nañ fa gisee, maa ngi ñaan Yàlla.
Leen Yàlla teg ci ñëpp ci yoonu jàmm.
Amin, amin.
Ñaanal ñu ñëpp ñu gisiwaat ci jàmm.
Amin, amin, amin. Te yow tam bu déwénee yàlla na nga dem nag, ndax damaa bëgg sama bébé yi di dem. Ah.
Ñun xale la ñu xam xale, xale ay 25 ans, 26 ans.
Yow de xam nga ne sax yow man defe naa ne man ak taa Astou Fall ak ñoom taa Binta yaa ñu mag 25 ans. Yéen ay mère ngeen léegi, ay ñoom ay satu ñaam ñoom leena, ñooñu ay mère lañu léegi. Xam nga nag Màkka daf ci baax xale. Man bi may am 25 ans dem naa Màkka bu yàgg. Màkka nag xale da cee baax, ngay nga mën a dem dimbali mère yi. Xam nga Adja Daane Mbaye, bi ma nekkee xale dem xoolal Roqaya, dafa am benn mère, ay mère yu ma àndaloon Màkka, ñoom Adja Daane Mbaye ak ndeysaan ñooñu ñu dem ma nekk Màkka rek di ma fóotloo ay sër, di ma toggloo ay ruy. Ma nangu rek defe ne si aj gi la bokk, ndekete yoo dañ ma doon stage loo rek. Ñoo macha ñoom Alimatu Mbay ndeysaan. Waaw, kon nag yàlla leen Yàlla may ngeen teel a dem.
Amin, amin, amin tata. Amin tata.
Màkka teel seede mu wàññiwul dara. Adja Roqaya, ma ngi nuyu waa Paris yëpp.
Waaye baax dem ko tamit ñëw.
Ah.
Ànd nag moom teg greffage, ànd nag moom sa pantalon.
Roqaya, kon yow yaa ngi ci greffage yi ba léegi?
Tata.
Kon yow association Ta Degen nga bokk ba léegi?
Ah.
Léegi kon yow yaa ngi nekk ba tey doomu Ta Degen, xam naa.
Ah tata, waaye ñi dinañ ko topp, dinañ ko ak bu topp napp moom la ñu war a bàyyi.
Waaw Roqaya, kontaan naa, kontaan naa. Su ma demee Màkka ma ñaanal la, yàlla nga bàyyi greffage.
Dama taal télé bi rek def ci yow nii, ma ne ko mu dugg. Merci beaucoup tata.
Merci te Roqaya, kontaan naa. Sa yaay yàlla na dem ak jàmm.
Yoonu jàmm, yàlla na.
Wallaay, amin, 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 amin.
Man siyaare ñu sang bu tedd bi, ma dama ko bëgg sama biir xol la.
Wallaay, yàlla na la ko Yàlla won, yàlla na la ko Yàlla won, yàlla na la Yàlla won sang bu sedd tedd bi. Yàlla nga gisante moom. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup tata, bonne journée, dégg nga.
Merci, merci ma fille chérie, jërëjëf, jërëjëf. Waa ki si ligne bi na egg si, bismillah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëriñ bu baax bi, maa ngi lay ziar, na nga def?
Yetto barijo o haa jooni wonɗo.
Ah, yetto bari, ça va, no mbaɗɗon tampere?
Allah ko ala.
Eyi kay, a jaaraama Bari.
Nafo Allah.
Bari Pullo, a jaaraama.
Ko jam won toon?
Jam tan ni, alhamdulillah.
Wallahi meɗen ñaaganoma Allah, yo Allah ɓeydu balɗe e barke.
Amin, amin seydi Bari.
E battane moƴƴe.
Amin Bari Pullo.
E nguurndam moƴƴam.
Amin seydi Bari.
Yo Allah okke no waɗi aduna e laakara.
Amin, amin, amin.
Kala ko julɗo ñaagoto aduna muɗum e laakara muɗum e moƴƴere ko woni heen, yo Allah okke en ɗum.
Amin, amin.
Okke e kala julɗo.
Amin seydi Bari Pullo.
E ko hono wiyete émission maɗa o ko depuis ɓuri koorka.
Aha.
Min de yiɗi heen participe de ko tawi a wonani ko hannde noon Allah ay miijo moƴƴo ko Allah newnata ɗum.
Wallahi, wallahi ko goonga tigi, ko Allah haaji hannde haaji ɗum.
Miɗo yiɗi participe de émission ji maɗa ɗi.
Eyyi kay, a jaaraama.
Aan e ustaas.
Oustaz, eyyi, kamɓe fof ko ɓe moƴƴuɓe, a jaaraama, min mbeltiniima.
Wallahi, hono moɗon ni weeɓaani dañde e leydi, jooɗo e no hollita yimɓe ɓe e hakkunde muɗum e Allah, hono Allah rewirte e hono Allah geɗe jokkere en ɗam jokkirte. Hono ɗum ni weeɓaani.
Wallahi, wallahi, kon moƴƴuɓe, yo Allah jaɓan min, on jaaraama.
E miɗen ñaago Allah toujours, yo Allah ɓeydu moƴƴere nde, yo Allah ɓeydu nawde émission o yeeso.
Amin.
Yo Allah yurme kala, yo Allah yurme yaafo kala sanki e mawɗo meɗen ardiiɗo.
Wallahi ndeysaan, wallahi, wallahi, amin.
Wallahi, mi wona e ñaagano wuurɓe tan, gaccen maayɓe meɗen ɓe. Maayɓe meɗen ɓe kadi toujours eɗen poti ɓe siftorde, wi nelde ɓe duwawuji.
Ko goonga tigi, ɗum ko goonga, ko kalɗa ko, ko goonga.
Wallahi, meɗen ñaago hono moɗon ni weeɓa dañde e leydi ndi. Meɗen ñaagi hono moɗon ni, hono Tafsir Abdourahmane Gueye en, hono
E Chérif Mari Aydara, eyi, goonga kay.
Wallahi, hono moɗon ni weeɓani dañde.
A jaaraama, a jaaraama, mi weltiima.
No feewi.
Eyi kay.
Eyyi kay, Seydi Bari Pulo.
Diop,
Seydi Bari, Seydi Bari, a jaaraama. Machallah, Seydi Bari, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ndeysaan, moom it muy ñaanal, nee na nañ ñaanal waji aji way dawlu yi, ñuy ñaanal ñëpp, rawatina suñu xarit madame le ministre Adja Ndioro Ndiaye ak Pathé Ndiaye, seen waajur mère Aylan mi génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla yéege ko àjjana yi gën a kawe. Su ko defee, macha Allahu taala, nee naa rek ñu ngi ci aj gi ak tàggatoo bi, macha Allah, fas yéenee dem di ñaan waji dawlu yooyu yëpp. Ñu ngi jaale ñoom Ndey Xujja Mbaay, bàyyiwuñu kenn, waa Tëngéej yëpp maa ngi leen di jaale, mère Hélène, ñoom Aana, bàyyiwuma kenn, macha Allahu taala. Adja Ndioro, maa ngi lay jaale sa yaay, incha Allahu taala dinañ fa egsi. Waaw, bisimilah, bisimilah mbokk.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa, bisimilah. Waa, xanaa yow tamit dangaa ndékkeegul?
Ankay.
Ndékki nga bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Ankay.
Ma ne noo tudd ak fooy wootee?
Kaolack laa wootee.
Kaolack.
Waaw.
Naka mbokki Kaolack?
Ñu ngi ci jàmm.
Waa, doo wax ci kaw a kaw wala téléphone bi moomoo ko?
Ankay.
Yaa ko moom?
Waaw.
Waaw, kon waxal ci kaw. Ana sa yaay ak sa papa?
Ñu ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Ñu
Ah.
Waaw.
Waaw, loo bëggoon a participer ci émission bi, lan moo la si gën a neex?
Kaaba.
Ah? Waaw, mbaa du mini pause nga doon woote daal di juum dugg sama émission bi?
Ah?
Mini pause, ñooñu xale yooyu Petit Gallé, doomu tàngoone yi. Ah, woowoo ñooñu.
Ankay.
Kaaba gi moo la neex?
Waaw.
Waaw, yow kaaba gi, kon doo ñëw ma yóbbaale la si kaaba gi.
Ankay.
Waaw, noo tudd?
Waaw.
Kon Yàlla nañu dund, tàllal sa loxo.
Ah.
Yàlla nañu dund ba Yàlla wan la kaaba gi, nga dem ba Baabul Multazam, nga dem ba rukunu. Waaye lii wanal ma ko kaaba gi, waaye sama nen bii ne kaaba gee ko neex. Ah, wan ko kaaba gi, wala liiru kaaba gaa ngi noonu. Oh, ndeysaan, mu ngi seetaan. Yàlla nañu dund ba nga dem teg sa loxo ci kaaba gi. Ndeysaan, macha Allahu taala, nee na kaaba gee ko neex. Ah, c'est bien, waaye yal na ko Yàlla may mu nekk mag ba dem Màkka, dem ziyaara, wër kaaba gi juróom-ñaari yoon. Yàlla na la ko Yàlla defal. Waaw, léegi su ko defee mbokk yi, macha Allahu taala, xam ngeen ne rek nag li ci des nag suba laa koy eggali fële ca Fann Résidence, li des ci waxtaan wi chez macha Allahu taala sama chéri bu baax boobu, suñu jëkkër jooju nga xam ne moo ñu jox këram, defal ñu ko siège social, muy Serigne Diop, médiateur de la République. Moo ñu jox këram, ñu def ko siège. Suba Sénémar Tour, monsieur Ali Sow, fa la ñuy waxtaanee 10 heures ba 13 heures, ñu ngi École normale supérieure. Mais à partir de 14 heures nag ñu nga kër Serigne Diop mottali nag yii ñu fi wax, détails yi yëpp ku ko bëgg fekk ñu foofu école normale ci suba gi, ci ngoon gi. Waaye buñ demee nag ba dimanche nag, daara yi soxna Fat Bintou Diop fi mu nekk yaayu daara HLM Grand Yoff, daara Seydina Mohamed ca Oustaz Ngom ak Oustaz Mamadou Ngom ak imam Gassama, imam Cheikh Tidiane Ngom ak imam Ousseynou Ndiaye, Muntaga Diop, doctorat yu mag yooyu, borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo woote nag dimanche à 9 heures pour suñu doom yooyu di jàng alquran foofu ci HLM Grand Yoff. Ñoom soxna Ndey Fall, ñoom Marème Diop, ñoom Maymuna Ndiaye yore togg yi, fa la ñu naroon xale yi tari alquranul karim. Kon ñu ngi leen di woo dimanche à 9 heures le 14, kii anniversaire maam Abdou Aziz nag lay taseel. Ñu déddee ko maam Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne ni ñuy waxee rek ci biir xol yi lañ ko suul. Su ko defee ñuy tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, tàggatoo xol waaye du tàggatoo jëmm, ndax incha Allahu taala TFM dafa fas yéenee ànd ak yéen ci at gi yépp. Émission yi yépp dañuy ànd ak moom dem Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawwara, di leen ko fa defal, waaye di ko def nag fële itam ci Makkatal Mukarrama, Arafat, Muna, Musdalifa, dara du leen ump. Su ko defee may nuyu ñëpp, di ziar nag Alaaji Kaaw, di ziar Binta Diallo, soxna Abu, waa Tëngéej yëpp, di ziar yi tamit sama yaay booy Adja Ami Ndooy, Adja Bomel Ba, Adja Ayda Ba, Cheikh Tidiane Ba, Fat Diop, Khady Tabara, Abi Silla, ñoo ñëpp jot naa seen kii. Li duuf ci nag bi yëpp xejandoowul ci cin li, waaye dañ koy daggat incha Allahu taala ba àjjuma ji di ñëw ci bërëb bu tedd ba, bërëbu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.